Direct News.
Munta ñàkk moo tax mu tudd accident, waaye warta bari. Comme ni mu bari.
Warta bari. Aywa, Direct News ab kii la, yëglekaay la boo xam daal li mu wax, Assane, mooy président Macky Sall mi nga xam ne moo fi nekkoon nekk 10 at ak lu teg, tax scandale yi ñuy wax yëpp ci nguuram la amee, ñu jàpp ni moo ko dogal. Mu ni daal dafa yomb lool ñu bàyyi ko fa mu nekk daal, lu dul ni dañ koo jële ji mu ñëw lijjanti ko comme ni ñuy lijjantee gaañ. Moom daal gis-gis boobu la am.
Waaw, kooku de gis-gis bu suufee la am. Mooy kii bind Direct News xawma, gis-gis boobu moom dafa suufee. Ndax bu fekkee ne président Macky Sall yoon na réew mi di ko doxal, ñëpp ne day def troisième mandat, defu ko. Ñëpp naan di lay def, defu ko. Élection yi ñëw, mu organiser ko ci jàmm ak salaam, teg ay conditions yu baax, ñi gañe gañe, mu woo leen, félicité leen, woo leen ñu ñëw ñu toog, mu présenté leen palais bi, wax leen li mën a ne, wax organiser leen passation, ñoom ñu dem passation ñëwaat, mu jox leen caabi palais bi ni leen góorgóorlu leen. Ñu jox ko avion, ñoom ci bopp jox ko avion bi ni ko demal, boo si noppee umra ji ñibbi, boo si noppee nga yónnee waat ñu ko.
Ñooñ ñan?
Président Diomaye.
Moo ko waxee nii nga ko waxee. Nii nga ko waxee la ko
Nii ma ko waxee la ko, dana ko avion baa ngi nii, demal.
Boo dee nga dem umra.
Waaw.
Boo paree nga indiwaat.
Mu def directement umra ji, avion bi xaar ko, mu umra pare, avion bi yóbbu ko seen kër.
Seen kër fan?
Fam ne këram.
Waaw, avion bu moo ko yóbbu ci kër.
Avion bee ko yóbbu.
Ok.
Ba mu noppee mu ñaanal chauffeur avion bi.
Modou, Assane, bu dee wax yi bu ñu ci boole deg ko teg rek ngir Yàlla, maa loolu moom maa la ko ñaan.
Mais li may wax kay, hélas ngi nii, hélas kay bu fekkoon xamu si dara ba léegi nee na ma dee.
mais na la koy teg rek. Déet Modou, yaa ngi ñu ci boole
Li may wax ni hélas mën na koo dëggal. Li may wax ni hélas mën na koo dëggal.
Alaa da koy dëggal.
Déet, bàyyi ko mu yeggale.
Demal.
Mu ñaanal chauffeur avion bi.
Demal.
Mu ñaanal chauffeur avion bi, chauffeur avion bi ñëwaat gaare, woo président Diomaye ne ko egsi na. Waaw, léegi nag président Diomaye si la waaj moom it mu koy yóbbu si dëkk yi. Loolu kook kon boo demee ba naan léegi ki ngeen waxoon ni leen ni ko demal, nañ ko indiwaat fii, loolu ay caaxaan. Président Macky Sall leen dong lañ mën ak moom mooy ñi ko ñaanal, buñ soxlaa ab conseil si moom ñu laaj ko ko, mu conseil leen ko.
Waaw, mais léegi nag li mu laaj Assane, xel da koy nangu. Maanaam Maanaam scandale yi am ci réew mi yëpp ñu ni ci nguuru kii la amee, ñu ni bu amee ñuy jàpp ay nit ak enquête que def yëf, wala ñu naan ay jàpp mën na ci am, moom mii di nday mbilli gi, ndax waree su koo jëli?
Xel nanguwu ko. Non, scandale Président dafa am mbalaanum kiir laay. Président dafa am mbalaanum kiir laay.
Moom am.
Mu mag moo xamante ni ñii président mënu ko lalli. Mbalaan mi ñu ko lal mi ñu ko Mbalaan mi ñu ko muur, président Diomaye mënu koo muri.
Mbalaan mi mooy lan?
Président Diomaye lim xam ak lim seq ak moom mooy teraanga, defal na ko ko. Léegi nag ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi fi woon si biir di defa ngaj, ñooñu mën nañu leen a woo lijjanti leen, waaye président moom président la.
Ñi waaw, ñi fi doon jëfu ngaj bi ñu koy def, ku leen doon seetaan?
Dañ leen a joxoon ay poste de, ni leen def leen, ñu def. Nee na ñoom lañ doon def si loi lañ ko teg. Léegi nañ xool bu dee si loi la, ñun leen ay la yoon, bu du si loi la, ñun leen lii de doonutoon loi. Mais président Macky Sall daal leen lañ mën ak moom conseil, bu ñu soxlaa dara laaj ko, bu ñu demee bay inauguré bu Kaolack bi laaj ko ni ko bu Kaolack bi kañ nga nangam, laaj ko feneen ak feneen fu ñu siy inauguré, ñu inauguré ko mu gaaw ñu woo ko. Buñ ko mënul ñu bàyyi ko mu toog jàpp boppam, waaye di ko woowaat naan ko dañuy kii, loolu moom du xalaat te président Diomaye du ko def, yaakaaruma ko.
D'accord. Alaaji, ndax xalaat bii bu dee ab xalaat la bu ko Direct News xalaatal, ndax du tardeel président Diomaye ci li mu bëgg a def, wala xalaat bi mu joxee lu war a mën a nekk la, ndax ñu bari ñu ngi koy demandé naan faaw mu dikk?
Waa, xam nga président Diomaye, li Assane lim mu def ak kook Macky Sall, loolu mooy nit ki, maanaam moom li mu moom, moom président Diomaye, comprendre nga? Li ko liñ ko may nga xamante ni bi am na sañ-sañ bi, loolu la doxalee ni mu ci doxalee comme ni ko Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf doxalee woon. Loolu lenn la. Ñii li ñu wax loolu leneen la loo xam ni bi nekkul nit ñi li ñu seq, mais yoon wu réew mi.
Li mu yoree woon réew mi.
Ndax li nga yoree réew mi, parce que président mën nañ ko topp haute trahison, loolu dañ ciy topp ay njiitu réew, Assane. Léegi bu ñu xoolee ba gis ni yegg na fenn fi, peut-être que ni loolu bu boobaa yoon la, mais du xam nga tey Diomaye ngi topp kii, président Diomaye ngi topp bu Macky Sall.
président. Macky Sall.
Mbir yi bu demee noonu rek dañuy dugg ci temps. Moo tax ma wax la ne la temps yee passé bi ñu waxee ne président mi ngi remobiliser waat troupe yi, ma ne c'est pour préparer li war a ñëw, mu def ko combat politique.
Comprendre nga?
Si.
Parce que ñoom yëg nañ ni yëf yi di doxee nii, boo sàggoonut mbir mi mën nay walangaan ba laal leen. Léegi nag dañuy préparer, du ñu bàyyi ba mu ne këtt na jonn rek ñu soog a lool, mais dañuy remobiliser waat troupe yi. Wax leen ne leen il faut que ñu dajale pour préparer xeex bi ñu war a xeex, parce que bu yeboo ngeen xam ni affaire yi demeewut ni mu daan demee. Parce que tey jii bu fekkonte ni na mu daan demee la, boo seetee président ba mu gësamee rek, gars yi nga xamante ni bi am nañ mbooloog yooyu, dañ ko dem fekk ji ko wan ko ne ko mën nañoo ñëw ak sunu mbooloo jàppale la ngir nga faluwaat. Ñii nag ñoom li ñu gëm, gëmuñu ni recruter Assane wala recruter kii. Son yi bu am nay nit, Assane am nay nit, parce que élection yi li mu wane mooy kenn amu fii nit. Loolu la élection yi wane. Sénégalais yi dañoo wane ni ñoom ñooy décider. Mooy élection yi ñu génn. Loolu mooy li mu wane lu gën a ëpp solo. Boo gisee politiciens yu ci bari, opposition bi ñëpp ne yuus yàcc. Maanaam dañ leen a wan ne leen amu leen nit. Sénégalais yi ñoom ñooy décider kan la ñuy fal. Ak naka lañ koy falee. Mi ngi aju nag ci sénégalais bi ci jëmi boppam. Ki ñu fal, mu yëg ni fal nañ ko, mu nekk ci seeni yitte. Léegi nag si toutefois que ni justice di dox ni nga xamante ni noonu la war a doxee, ñoom xam nañ ni affaire yi dina am, moo tax ñu anticiper. Peut-être journal bi am na loo xamante ni bi moom la wax ci biir luy war a tax mu gis ni est-ce que war nañoo bàyyi président Macky Sall, parce que ci kanam tuuti mën nga gis yenn affaire yu gën a garaaw yoo xam ne danaan bëcc ci taabal ci.
Yoo xam ne moom
parce que yëf yaa ngi dem, ah. Yëf yaa ngi dem parce que gars yi dañoo def nag, Assane. Dañoo defa defa dañoo defantuwuñ quoi, dañoo.
Mais maa ngi dégg Cheikh Bara di révéler sax loolu, bu ñu ko toppee ba ci biir ak dëkkam mënta ñàkk.
Dañoo defa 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 def ñii.
Man Cheikh Bara dégg naa lu muy révéler loo xam ne suñ demee ba ci biir muy lu am.
Xam nga tey.
Cheikh Bara opposant la.
Waaw.
Assane, xam nga tey bu ñu la waxee ne la Sénégal mi ngi am detu, bu ñu la waxee ne la Sénégal mi ngi am detu, Cheikh Bara kañ léegi ci nguur gi bokk, ñoom kañ léegi nekkatuñu opposant, nga naan waxi opposant. Assane moom yëga guddi, Assane yëgul di nguur gi changé na. Dégg nga mu naan waxi opposant la. Assane yëgul di moom nguur gi changé na.
Wala kon alaaj dalaa ci déggoo sànq wax naa ko ñaaroon, yow yaa nga jëlale, déggoo ma ne ko Cheikh Bara opposant la.
Yëgul di nguur gi changé na. Fàtte naa sax li ma doon
wax. Non, yow yaa ngi woon ci man fàtte naa parce que kii dafa am lu dafa am xabaar bu ma doon jox ci diggante capitaine ak Cheikh Yérim.
Fàtte naa la ma doon wax.
Pourtant ñaari yoon nee naa ko Assane Cheikh Bara.
Day nelaw kaa yaa jaxase na ma. Tool yi réer naa. Assane réer
voilà, Modou nee na yaa ngi woon ci am na yëf yi fu muy toll. Il faut président ñëw.
Waaw, xam nga am na fu yëf yi di toll. Boo yeboo mu biir la ni président Assane, mbir yi moo ko bu boobaa nit ñi dañuy yëg ni xam nga tey jii président kii falu rek daan ne non non léegi nañ jàpp, bu boobaa rek day nekk politique. Mais nii muy demee nii, scandale ki gis nga askan wi ci boppam ñoom ñooy dem ba yëg ni nag non mais lii kenn mësu koo gis, parce que mënoo voilà bi ma tolloon mooy mënuñoo leb am boru 14 000 milliards. 14 000 milliards yi fan lañ ko def ci réew mi?
Mais nga baal ma nag hélas, loolu foofu noonu.
Waaw.
Man dafa am lu ma si jaaxal, ndax man président Macky Sall ba mu demee ba léegi musuma dégg gouvernement bi daane président Macky Sall bàyyiwu fi xaalis wala bàyyi fi wala man yooyu déggu.
Politique lay ne.
Ah léegi ñun ñuy wax ni est-ce que du ñun dañoo yaakaar rek?
xam nga loolu politique lay ne.
Mais président Macky Sall man pour man bàyyi na fi xaalis bu dul jeex.
Waaw, xam nga loolu politique lay ne. Xam nga lan moo lay wan ne la bàyyiwu fi xaalis?
Waaw.
Maanaam scandale yi ngay dégg. Moo lay wax moo lay wax li nga dégg liñ la waxul.
Mais yooyu dégg la rek.
Wala comprendre.
Mais fekkoon dañoo bind communiqué, mais palais bi moom waxuñu dara.
Non non xam nga bind communiqué moo wax la leen boo ko bindee, xam nga gars yi lu ñuy def. Fële la ñuy nekk naan non non kërëb kërëb parce que lii ak lii dépassé wuñ ñu doy nii ci budget bi. Ñii xamuñu kii, maanaam da ngeen di dem ci terrain politique. Façon bii ñu koy gérer, c'est bien. Façon la boo xam ni xam nga Façon la boo xamante ni bi xam nga mooy lan.
Man jàpp naa ne bàyyi na fi xaalis moom.
Assane dénk nañ la sàcc nga. Léegi bu ma ñëwee rek ne Assane sàcc na parce que lii ak lii, léegi da ngay nekk ci défensif. Sàccu ma dara nii ak nii, maanaam ci loolu ngeen di nekk. Léegi waxuma la de sàcc, waxuma la dara. Mais ñi ngi génne papier yi, lii lañ joxoon kii, lii def na ci rapport yaa ngi génn di wane ni ak càcc am na.
D'accord.
Yaa ngi dégg ñi koy génne ci administration lañ nekk, Ñoo xamante ne bi loolooy seen liggéey, def li ñu war a def, def seeni enquête, génne ko, mais jaareewut par kiiwu politique.
D'accord.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li baax.
Aywa.
Façon bi c'est bien.